Waaw.
Lislaam maye na.
Lislaam maye na nit ki nga xamante ni dafa war a takk wala boog dafa amul tabaski mu leb ko, comme ni ko junjee léegi. Est-ce que léeg-léeg tamit loo nit ñi nekkul dañuy jublu ci léeg-léeg tamit na ko nit ñi ku bëgg a diisale?
Ok.
Ndax mbir mi dafa xaw a jaxasoo, xam naa ne xam nga li ma la bëgg a wax.
Waaw. Laatu léegi day
Mooy dafa nekk, maanaam dafa nekk su milieu leen war a nekk. Da ngay xool benn côté bi dañuy xaw a taral lool, mais ñenn ñi Dañuy war a koy soofental lool te soofut, waaye ñenn ñi tamit taral ko lool, nga xam ne même boo noon tey xar mu xaw a yemamaay la am, duñ ko nangu, wax duma laa ko bëy.
Soofantal. Ndeysaan.
Waaw.
Ok, loolu la ñu naan laa turaddul bidaa bil bidaa, maanaam bidaa kenn du ko dàqee bidaa.
Incha Allah.
Boo ko defee rek musiba daal di am. Diw sos na bidaa, pour ma dàq bidaa bi foog ma sos beneen bidaa. Bu yàggee ngeen màbb diine de. Moo tax dangaa wax ju am solo, mooy sunna dañ naan la mooy loo xam ne boo ko amul kon dangaa war a am, dangaa war a uti.
Surtout.
Waxuñ ne la nga toog xool de, waaye dañ ne la loo xam ne boo ko amul mooy kon danga ko war a am. Léegi nag boo demee ba amoo, foofu la wax ji nekk.
Boo demee ba wër ba am, maanaam nga war a def effort daal.
Jeex na.
Nga war a def effort.
Moo tax kon bul ne rek Saad ibnu Abi Waqaas, su ma juum Saad ibnu Abi Waqaas la ba muy dem di ibbi, wala sax du Saad ibnu Abi Waqaas, saxaaba yi, saxaabatul kiram, ala kulli xaal dañ daan faral def bu ñu demee xëy dem benn xare, ñu gañe leen fa. Xam nga lañ daan laaj sëriñ: kan ci yéen moo bàyyi benn jaamu Yàlla, wala kan ci yéen moo bàyyi benn sunna? Ñii naan man de soccu laa bàyyi, lii la.
Waaw.
Man de soccu laa bàyyi. Soccu laa wax de, waxu moom tabaski de.
Boobu tubaab.
Ñii naan soccu laa bàyyi. Ñii ne ah, man de lii ma daan tàmm def, lii def ma ko. Yow nga ñëw naan rek, est-ce que nekkul rek ji nii moo nar a barkeel say njaboot?
Est-ce que nekku rekk ji tamit moo la gàllankoor?
Foofu la wax ji, est-ce que nekk rek ji moo nar a tax nga nar a am bonheuru sa sëy, maanaam daa iman abadan abidin? Bul ne rek, maanaam moo tax baatu rek jooju man dama koy daw.
Moo la déranger daal, moo xaw a diis daal.
De du lu ndaw, tabaski du lu ndaw.
Ndaw la.
Àggul nag ci boo ko deful nga am bàkkaar, déedéet, waaye du lu ndaw. Waaye nag lu la Yàlla du dugle du ndaw. Foofu laa jublu, maanaam kon buñ ne rek.
Maanaam da nga yow daal dafa mel ne su ma la déggee ni ngay waxee nii, mooy góor yi bari daal dañoo bàyyi ko daal.
Dañoo très bien, te loolu nag topp sa bakkan da ciy nekk de, ngir bañ a jéem a def effort rek, lu ma am ñëw jënd xar mu toll noonu la. Parfois loolu da nga ko ciy yëg. Moo tax parfois li may faral di wax, nañuy xoolaat suñu bopp ak suñuy xol. Rek jooju ñuy wax la wala yii ñuy wax nii, lan la suñu xol? Maanaam Ndax nekkul ne dañoo nay moo tax, wala ndax nekkul ne dañuy bañ a def effort moo tax?
Daal ñoo ko yóbbee suñu bopp.
Ndax mën nañoo nax nit ñi de, waaye mënuñoo nax Yàlla. Li may faral di wax, fan yii passé maa ngi koy wax sama sëriñ bi Cheikh Ibrahima, ma ne ko mbir yi dafay metti rek, waaye ku naan la man ba ma juddoo ba tey am na ñoo xam ne nag am peut-être dal na leen, waaye ñu néew lañ. Koo xam ne dana aw ma xarum tabaski ren ak lu mu metti metti,
Waaw.
boo doon lim ñoo xam ne amuñu xarum tabaski, ñu néew lañ.
Waaw, du bari dëgg de.
Man de Yàlla rek a ma tax a di wax, man mosuma koo gis. Ndax du ma ne nag amul, du ma ne amul, mais mosuma koo gis. Kon cela veut dire maa ngi bëgg a yàgg ci àdduna, ba ma dalee dund ba tey mosuma gis ne diw mii ne man aw ma xaru tabaski tey.
Waaw, day am nag.
Day am.
Day bari sax nag léeg-léeg xaj na côté bi.
Mais lu mu bari bari, ñi yee gën a bari.
Waa déet, moom kay moom xanaa rey lu tuuti la ñuy wax, waaye ñàkk a rey aslan kay léeg-léeg, ndax léeg-léeg tamit moom nit ki mën na koo bañ a am, waaye léegi pression sociale bi moo koy kii ba dana dugg fu ne ngir am ko nag.
Loolu moo taxoon ma indi mu xaddi moomu wax ji, maanaam góor gi samp kër dafa am noo war a taxawee. Boo am na loo xam ne boo ko juumee rek mu répercuté ci yow. Pression sociale mooy la man sama jabar ba ma koy takk, takku ma ko ndax pression sociale.
Déedéet, léeg-léeg pression bi du dellu sa njaboot, du dellu sa jabar de.
Loolu mënul ñàkk.
Léeg-léeg Léeg-léeg tamit.
Ok. Fi ngay waxee mooy le fait que reyuma, ñëpp bàyyi xel ni reyuma.
Sama njaboot gi mën nañoo génn dem fii, mën nañoo naan. Maanaam daal yow sa bopp du la sa jabar wax, ndax wax dëgg Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yar na ko ba xam na sa njaboot tamit yi xam ne yar nga leen. Mais sa conscience intérieure, yow sa bopp yaa xalaat ne wax dëgg Yàlla moom naa dem lebi sax bu dee loo mën, waaye sama njaboot gii ma bañ a rey te waa koñ bépp di rey. Loolu yow sa bopp yaa koy def sa xel léeg-léeg. Léeg-léeg pression bi du jóge ci yow de, mais sa biir lay jóge.
Sëriñ kooku dafa baax, wallaahi dafa baax, dafa baax. Waaye mën na ko bañ a sax yóbbee. Mën na ko yóbbee muy dem lebi ngir lan? Gëm na ni après dina ko fay. Mais mën na sax bañ a dem lebi ji.
Waaw.
Mais xam nga lu muy nekk xor ñooñu xolam mooy mbégte njabootam dem dabu ko tey.
Ok.
Ku demul mbég, ku demul mbégte, ku demul mbégte, maanaam ku demul sa mbégte njaboot ba pare nga am dalum xel.
Moom côté boobu la, côté boobu la.
Sëriñ, kooku nit la.
Waaw, métti na
Loolu mënul ñàkk, maanaam kii boobu ngay wax mënul ñàkk.
Waaw, maanaam conscience léegi contrainte intérieure lay doon. Du sax njaboot moo la teg pression, mais pression yaa koy teg sa bopp.
Même bu mënul ñàkk, ndax c'est parce que wér la, loolu mooy wér. Nit ku wér dëgg, loo warul def boo ko deful foog mu am lu mu def ci sa xol.
Am jeexantal ci yow.
Mënul ñàkk, loolu foog mu am. Léegi nag mu desaat beneen problème bi nga xam ne moom mooy li faral di posé wu dëgg ci soxna yi. Xeeb li la sa jëkkër jox. Am ñoo xamante ni dañuy xeeb li seen jëkkër jox. Ginnaaw biñ naan am naag ak yi naan yaay yéeg nangam, mais jabar ji xeeb li ko jëkkëram jox. Est-ce que mos ngaa dem bu fekk sa jëkkër fi muy liggéey, bu dee maçon la, mos ngaa yëkkati brique, wala nga fekk ko fu muy fondement ye, wala mu dee mu daal di taxaw ci safo koo xam ne mën na faa daanu?
Ndeysaan.
Ay borom yi kër yu bari ndeysaan yenn saa ñu tàbb ci ay njuuj njaaj yoo xam ne xam nga leen ko yóbbee njaboot.
Waaw, kër. Macha allah. Am Yàlla yombal.
Nga yaakaar ni kooku li mu ñëw indi jox la ko nga xeebal ko ko.
Ay yëpp.
La hawla wala quwwata illa billah.
Waaw.
Waaye nag ku góor ki am na ci part de responsabilité. Ah, yaa xam ki nga tànn de, yaa xam ki nga tànn. Nañu bàyyi di tànn ndax taar rek, nañu bàyyi di tànn ndax taar rek. Gis nga dundu sëy du taar, jikko la. Kon booy tànn nit ki ci li nga koy tànnee mooy jikko, te su ma nee jikko mooy diine. Li Cheikh Ali Qarni di wax, ak diinu kulluha xuluq fa man zaadaka fil xuluq faqad zaadaka fi diin. Mu ne diine lépp jikko la, ku la dolli ci jikko rek dellu la ci diine. Boo tànnee borom diine rek borom jikko jee ci topp. Léegi nag boo tànnee borom taar bi, borom diine yi du fa nekk, lu ko neex mën na la koo wax, lu ko neex mën na la koo def. Fala talumanna illa nafsak, bul yedd lu dul sa bopp. Sa bopp doo nga yedd ndax yow yaa ko tànnoon. Te borom bi newoon na la fas far bi zaati diin. Maanaam gis nga sëriñ, parfois ni ñuy bàyyi xel waxu yenent bi doy ca. Yenent bi moo wax, moo ne la tànnal, boo fi bàyyee wax yenent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam dund gu xat nga yem. Nañu xool jabar yi ñuy tànn yan la ak naka la ñuy tànnee jabar. Am na ñoo xam ne ndeysaan dañuy dugg, li may faral di nettali yaa Xadija ne ko, am na ñoo xam ne dañuy dugg ba ci sëy bi ba pare, ba am dañuy dugg ci labat ba pare ba mu leer na leen ni miir nañu, naan song nañ, xam nga sax luy song ak yow moom.
Waaw waaw.
Dem nañ ba lab ci mbëggeel, xamatuñ fi ñu nekk, ne dañuy dem def listixaar. Bu ñu defee listixaar ñu wan ne leen ni fii baaxul sax, ñu naan est-ce que lii du seytaan yi sax. Wala boo demee ci yenn mbokk yi ñu ne la kii baaxul, nga ne non, peut-être sax di ngeen foog ni du ci am, mën Yàlla mën na def mu soppeeku.
Luñ bàyyi sax. Di ko wutali lay.
Nga dem ba ci biir après bëgg ñëwaat ci mbokk yooyu, lan lañ lay wax? Waxoon nañ la ko. Kon nag balaa ngaa sóob ci sa xol, sa xol ci li nga koy sóob moom mooy jikko ju rafet ji nekk ci soxna si. Bu la ci Yàlla dolli leen ak taar goo xamante ni ju la ëlëm la, fa lillahi alhamdu.
Macha allah. Bénéfice la. Li nga wax ne maa ngi jégalu sax waxtaan maa ngi koy dog rek. Sama lu mel jóg suñu séminaire boobu lu ñu doon def Alxuraan ak sunna, xam nga yaa ngi koy fàttali, dafa baax a baax baax yu ma marqué la.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Amin.
Mu ne bu fekkee da ngay tànn soxna, nee na da ngay jiital diine ji ba mu ne fa ba pare ak jikko ji. Nee na boo demee nga doo ko xool taar ba.
Voilà.
Waaye nag léeg-léeg nag boo jiitalee taar ba, nee na taar ba convaincre li ci ëpp pour nga xoolaat diine ji, ndax bu fa diine ji fekk nee na léeg-léeg doo bàyyi.
Mënul nekk, mënul nekk,
Wax ju am solo la, baat yu gàtt la, mais dafa may marqué ba dafa marqué ba léegi.
mënut nekk. Xam nga lu tax?
Sama xel mi la nekk ba léegi.
Xam nga lu tax baat yi dina la marqué?
Waaw.
Parce que yu taabiq dafay dëppoog waxi borom bi subhanahu wa taala ci wax naan zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walxanaatiri almuxantara ila axiri. Xoola ba mu demee ba ci mujjanteelu aaya bi, xam nga lu wax? Qul hal nunabbiukum bi xayrin min dalik lilladina taqaw. Maanaam bu fekkee ragal Yàlla gi nga jiital, shahawaat bële du la sonal, waaye bu fekkee shahawaat bi nga jiital, ragal Yàlla gi pour mu ñëw problème la. Moo tax Ibn al-Qayyim day wax naan fitna ñaari fitna la: fitnatu shubuhaat ak fitnatu shahawaat. Fitnaay lënt ju nekk ci sa bopp ak bànneexu bakken gii.
Bopp.
Maxtaar Sekk Mbooro doon wax naan ku def sa bakken mu di bi ilimaan dina la tàbbal ci jàkka joo bëggut a jullee.
Waaw, dëgg Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Moo fi nekk. Moo tax ñu bari ci ñun dañuy tàbbi ci jàkka juñ bëggut a jullee.
Waaye
Yenn saa nag nga bëgg cee génn mu tëla ticc.
dugg fa kaabar jot doo mën a kaabar.
Laa ilaha illallah. Wala sax nga bëgg a jàpp mu tëla, wala nga bëgg a julli ji daal di jeex mu tëla ticc.
Incha allah. Incha allah.
Ndax lan? Yaa dugg ca jàkka ja. Bu fekkoon ne tànn nga jàkka joo xamante ni, bu fekkoon tànn nga jàkka joo xam ne leer na ne leer Yàlla ne jàkka ji bu ma fi duggee it wax dëgg fa Yàlla li may dund du dara lu dul Sama diine ji nga xamante ni moom mooy jàmm ak salaam. Ndax jàmm ak salaam dong nag, sëriñ, loo ko jëndee jar na ko. Fan yii passé damay waxtaan ak sama benn rek, ma ne ko sama boy jur bu góor dafa feebar, ngeen ñaanal Yàlla ko Yàlla bu baax, dafa xaw a feebar trop sax.
Ñaan ko Yàlla saafara. Ñaan ko Yàlla saafara.
Ma gis jaabante biñ ciy def, ñuy jaabante dem ak ñëw, dem ak ñëw. Ma doon waxtaan ak sama yaa Xadija, xam naa Cheikh Hassan Tall bu ma gisee dina ma sànneeti xeer. Yaa oustaz moo la gaam la ma tuddee, oustaz boo xam ne lu mu wax rek foog mu tudd soxna si. Waaye ndeysaan yaa Xadija dañuy waxtaan lu bari. Ma ne ko li yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam naan képp koo xam ne xëy na Yàlla jox la wér, nga am jàmm ak loo dundee ci bés boobu, àddina ak li ci biir am ko.
Macha Allah.
Ñun góor gi moo feebar, ñun feebar ñu de, góor gi moo feebar, waaye mënuñoo am jàmm. Moo tax nañuy ñaanalante Yàlla jàmm, nañuy ñaanalante jàmm, te it di def jàmm, di xëcc it li ñuy indil jàmm, moytu jigéen ji la dul indil jàmm.
Macha Allah. Surtout, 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 surtout. Muskila.
Mbokk yi, benn guddi xuloo yaag sa jabar day mel ni 50 ans,
Kay day na waar jàmm kay.
te bu yeewoo du gaaw a jeex, te lu mu gën a continuer rancunier mooy dox seen diggante.
Naqaru xol ngay dëkk. Waaw, bu baax sax.
Nañ koy moytu, wallahi nañu koy moytu.
Banque yi bu yéeme sax la waaw.
Na góor ñi woyof, jigéen ñi moom jarul may sax naan dañuy woyof. Jigéen ñoom bu jigéen bu demee bañ naan ko dangaa war a woyof, war nañoo xoolaat suñu bopp. Jigéen woyofal, xanaa kay dañ laa war a wax ne la yokkal ak mbaax, ndax loolu li nga manqué. Jigéen woyofal, jigéen ak woyof ñoom ñaar ànd,
Waaw, waaw, waaw de.
ndax woyof gi nga woyof moo tax ñu jël la dénk lu ko diis, mooy ku mooy sa jëkkër, ngir nga fexe ba mu woyof. Ñaare di nga gis góor ñu bari ñoo xam ne tàngoon nañ, waaye bu ñu amee jabar ju baax nga gis ñu wàcc ndeysaan.
Macha Allah. Dañuy wàcc. Macha Allah day am.
Kon léegi ña bu fekk bu Yàlla boole woon ñaari góor nga xam ci kër, ñaari doomi bàyyi yi nekk ci kër rek, kii di def lii wala coow la,
Wallaay day am de kay. Coow la, waaw, bokkul demin.
coow la.
Coow la.
Kon nag yow ku góor, yow ku jigéen ki, du ma la wax ne la nooyal de, du ma la ko wax. Maanaam borom bi subhaanahu wa taala ci boppam moo ne yéen, borom bi dafa bind góor ak maanaam dafa soq ci ñun jigéen ngir ñuy dalluwoo ci yéen. Fan lañu maanaam nit dina dalloo fu dëgër.
Mukk.
Wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha, ngir ngeen di dalloo ci ñoom.
Jeex tàkk.
Waaw, léegi Yàlla dina ni est-ce que góor dina dalloo ci moroomu góoram? Góor bu demee ci moroomu góoram rek sax peut-être problème am na, ndax xam na ni moom moo ko ci mën a génn.
Déedéet. Waaw, waaw, loolu la de. Macha Allah.
Mooy problème dëgg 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 am na. Mais fii dalluwaay la. Léegi nag dalluwaay bi bu ma fi ñëwee nga teg ma benn fitna, ndax lañ ci benn bés boo xam ne day romb tamit. Te bés boobu tamit lu fa nit di màng lu nekk muy ragal Yàlla, ñun ñàkkuñu ko, mën nañ koo am, ndax jar na ko. Te maag yow ñu fas yéene dund ba aljana, bu fekkee li ñuy wax dëgg la.
Wala wax na dëgg de.
Ah, soxna si wàcc nga sa ànd de, wallahi wàcc nga sa ànd.
Waaw. Macha Allah.
Bàyyi yow ute nga ak Umu Sulaym, yow ute nga ak saxaabiyaat yi nga xam ne dañ daan xëy poñi seeni jëkkër naan leen mën nañoo muñ xiifuk fii waaye safaraay fee mënuñu ko muñ, indil leen ñu lu lew.
Macha Allah. Allah, allahu akbar. Allahu akbar.
Yow fan nga ci toll?
Surtout.
Doom ji ngay jot ci kër gi muy doom ji jigéen ñi, bu gisee ngay fitnaan nii baayam, ah nee nañ nu mu tuddati, kéwal du tëb, mënul ne yow nga jaar fii sa doom jaar fële, maanaam li ne ci yow rek nga koy jox
Doom ji bët. Mi nàmp.
kese, moom rek nga koy jox. Fu mu dem fu nekk dañ naan ko nday jaax, nday ja doom ja ku ko bañ sa bosa baaxul la ñuy wax.
Waaw, su baaxul su yaay baax doo ba ñu dàkkantel la ko. Ñu ataf la ci moom.
Loolu wax ji liñ ci jublu mooy boo ko yaree, ndax kat yow yaay nekk ak moom,
Waaw.
yow yaay nekk ak moom. Gaa olof yi dañuy wax naan guy dina jur xettax. Li may wax ci olof bari na trop, mooy yenn saa yi nga jur loo xamante ni neexu la, donte ne baax nga, waaye li ëpp lii la mooy su la neexul rek yaa ca deful li nga ca war a def.
Waaw. Waaw. Ngir lu neew. Surtout. Waaw.
Waaw, léegi bu fekkee yaa ngi fitnaal baayam nii, moom mu koy gis, nan la war a def jëkkëram? Bu demee kër jëkkëram, yow ban conseil nga koy jox?
Alors.
Da nga koo mën a wax ne ko sa jëkkër ji kat may ko jàmm. Kon boobaa da ngay contredire sa bopp, te nit mënul contredire boppam.
Déedéet.
Maanaam nit lim daan def nii ba pare mu jékki-jékki ñëw di ko weddiwaat,
Wala mu tuddee may, wala mu tuddee may jàmm leneen.
mënul nekk di.
Waaw.
Maanaam yow yaa ngi doon wax fii pare boo, yaa ngi doon wax fii di fitnaal sa jëkkër pare boo, ba pare nga bëggaat ñëw contredire sa bopp.
Mën na nekk.
Nit ak lu mu dëng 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 mënu ko.
Macha Allah.
Ñi ko mën ñenn dong la, moom mooy naafeq yi, te ñaanoo Yàlla bokk ci ñoom.
Waaw. Waaw, xam naa waxtaan wi moom neex na du jeex. Ndax kàddu yi mujj yi, waaw, incha Allah.
Léegi daal li may tëjee, Cheikh Serigne, jël naa kàddu gu bëri naa, man damaa xaw a bari wax. Mbiru tabaski yi moom, comme ni may wax rek, bu fekkee jël nañ ko delloo ko ci lan mooy logique gu tabaski, te nekkul lu dul màggal suñu boroom ci bés boobu. Bés boobu nekk bésu feet boo xam ne it feet la bu ànd ak jaamu Yàlla, jour boo xamante ni dañ cey jëmmal islam.
Waaw.
Ci colka la wala ci wax la wala ci ay kàbbara wala lu mu mënti doon. Lu mu mënti doon. Bu fekkee teggi nañ ko foofu indi ko ci aada. Maa gën a rëyum xar, maa gën a rafet ak colk, sama wujju peccorgo bi lii la sol wala nangam. Problème day daal di am. Nañu jël mbir mi delloowaat ko ci diine. Ku góor ki góorgóorlu ba am, boo amee nag defaral sa njaboot, ndax kat jar na ko, Yàlla dala koy fay. Ku jigéen ki kee bu góorgóorloo ba amul, nga la waay bu ñëwee mel ni muslim, bu jaaxle woon sax dalal ko, bu jaaxle woon sax dalal ko. Lii dong nag mooy règle générale bi Cheikh Sëriñ. Hada wa sallallahu wa sallam ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.